Ni Sénégal mel noonu, ñoom dañu xaw tuuti, duñu janoog yow mu ko wax ak yow. Waaw, dañu lay gannaaw. Waaw, toujours nag noonu la ñuy def. Waaw, moo tax bu ñu nee croyant la ñu, kenn du ko gëm. Waaw, kenn du ko gëm, ndax Serigne Babacar nee na même Yàlla seen bakkan la ñuy topp ci Yàlla, waaye Yàlla ci boppam duñ ko topp. Waaw, seetal loolu, te lu jafe la nit xàmme ko, xam ni yow mii sa bakkan nga topp ci sa sëriñ, mais toppaloo sa sëriñ. Waaw, wala sa bakkan nga topp ci Yàlla waaye toppaloo Yàlla. Waaw, waaw, loolu lu jafe xàmme la. Waaw, loolu lu jafe xàmme la. Moo tax daan na wax ni nee na seytaane li mu dajale ci yool ne kenn xamul na mu toll, séddale na ci doomam yi ba ñu doyal, li ci des xamul nu mu koy def. Xam nga fu mu ko jële? Ci nit ñi naan a'udhu billahi mina sheytaani rajim, te ñoom ñoo yàqal seen bopp ba noppi di ko jiiñ seytaane. Seytaane jël seen yoon mu jeex tàkk. Seetal loolu, te moo am nag. Waaw, moo tax góor gi daan wax ni su fekkee ni yow ki lay yàqal xaftaanu basin lay sol comme yow, dafay tuuroo lit ko lañ comme yow, dafay suuroo cuuraayu Màkka comme yow, nee na te yor yor lay jóg comme yow, nee na nga wàcc fa kooka dem ni seytaane yaa ma tooñ, ne Yàlla jël sa yool yépp jox ko seytaane, dara nga ci. Waaw, pexe amu ci. Moo tax bu yàggul daje nañ ci daje bu rëy ca Rome, maanaa laïc yi, athée yi, religieuse yi, ñépp daje nañu ni dañu bëgg nag dëgg-dëgg jéem a relativiser l'importance de Lucifer. Maanaam dañu bëgg daal wane ni ndeke Iblis demewul noonu. Waaw, waaye fekk na nun problème bi posé nañ ko boobaak ren 50 at. Waaw, boobaak ren 50 at la. Maa wax Serigne Alioune Gueye ni ko bu la Iblis gane si woon nooy def? Mu ni ma fat ko. Waaw, ma fat ko, ndax ñett rek laa koy tere, bu ko defee dootuma mën a lor sama sajaat, sama kurus ak pot bi may naane. Waaw, waaw, yi ñett daal dinaa ko nëbb ba du ko gis, waaye danaa ko ganale ba xolam sedd nag. Wallaay, pour wax la ni Iblis dangereux wul, nit moo dangereux. Waaw, parce que tant que nit collaboré wul ak Iblis, Iblis du man dara, du man dara. Moo tax nit ci boppam moo dangereux. Looloo tax Yàlla bëgg jële yonent bi ci jikko mbokkam yi nag, jéem a def ci moom jikko xaqiqa, parce que jikko xaqiqa moo am solo, te it mooy mën a saxal sa autonomie bala ngaa dugg ci communauté bi. Sinon jaru ko, jaru ko, parce que bu fekkee loo sonn ci jaamu Yàlla itam am na lu dox sa diggante ak Yàlla, jaru ko, jaru ko nag. Loolu mooy li nga xam ni moo nekk. Ñoom problème bu ñu posé fekk na fii ci suñu daara ju ñàkk fayda ji, ñun posé nañ ko il y a une cinquantaine d'années, Yàlla xam na ko. Waaw, pour wax la ni mag ñi ñu nekkaloon du ñu magu caaxaan mukk, te it boolewuñ ko bëgg àdduna nag. Waaw, ndax ñaar yi sëñ Babacar doon wax yépp ñoom mucc nañ ci dërëm ak daraja. Waaw, ñoom mucc nañ ci wax dëgg Yàlla.